Ay waay bu xaaral ma tàccu la sax man. Yow yaa mën a am liggéey nii ci dëkk Macky Sall bii. Dinaa la tàccu ndax xam nga sama papa bàyyi ni mu sonne ci man. Loolu ne daj naa ko. Fayal na ma façon fay gu nekk, école bu ne dugal na ma ci. Maa ngi nii jàng ba yey say kayit. Kenn orienté wu ma. Xanaa ñu yóbbu ñu fële ci université ba sànni ñu fa. Waaw, ñoom ñi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla dañoo am doole nekk ci nguur gi, doo fa gis doomi kenn. Ñoom ñëpp seeni dooma nga ca kaw di jàng. École yi ñuy jànge sax buñ la waxee fay ga ñuy fay rek doo ko jege. Yow nga mën a am liggéey. Macha Allah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Waaw, ndax xam nga lii rek la suñu papa yi bëgg, suñu parents yi. Xëy na Yàlla dana def réew mi ñëpp rek yam ci. Waaw, ndax comme moom fi mu toll ni par parloo dong moo am moom ba léegi nii depuis 1960 ba léegi. Waaye yow Malick, loolu lu mën a nekke? Ah, man de wax dëgg Yàlla jàng ji woon naa Maroc, dem naa Tunisie, dem naa tamit Égypte. Wax dëgg Yàlla wër naa, sama papa xam nga yóbbu na ma foofu pour ma jàng. Mais la ma gis foofu noonu de wax dëgg Yàlla buñ ko appliqué woon fii Sénégal, Yàlla ministère xam ne ni danañ dem. Ndax ñoom ñëpp yaakaar naa ne seen doomu réew yi nekk foofu noonu dañ leen di jàppale. Maanaam foofu amul kii am lii wala kii amul lii. Ñoom ñëpp danoo yem ci lépp. École booy dem bu sam njàng, sa niveau njàng mi ñu xool ci yow, bu nekkee ci yow dañ lay jël nga jàng. Buñ la jëloon nga jàng, am na yeneen école yoo xam ne ni privé lay doon, nga dem fa jàng sam njàng. Waaye fii de loolu man gisaguma ko fi man. Waaw, école yoo xam ne ni mën naa ni sa papa du fay, say parents du fay. Ah, kan loolu am na ci dëkku naar yi. Ah, dëkku naar yi kan neex na di. Te man dégg naa sax ñu ni dëkku naar yi ñoom seenu dund dafa yomb. Daanaka mën naa ne booy jàng nii sa papa fayal la njàng, loolu du dara ci ñoom. Ah, Yàlla baax na, ñun de fii waxuma la dara, waaye waxuma la fayum njàng rek, waaye nit ñi lu ñu dunde la ñu tal, lu ñu dunde. Waaw, xam nga léegi fi mu toll, bu njëkk sa papa da daan génn njëgu école bi, génn kay yim lay jëndal ak saag yeeg ak li ngay ab yeeg yëpp, du ko wàññi dara. Waaye léegi instant yi nii parent bu mën a génn loolu da jàmbaar nga fi. Fii ci dëkkum nag Macky Sall bii ñëpp a ngi jooy. Ba noppi nag ñoom lijjantiwun sax ni dëkk bi sonn nañ. Ñu ngay xool nu ñu gañewaate seen élection yi nii. Ay waay, fu nu jëm ak sunu dëkk bi? Moo tax fi mu toll ñu ngi commencé def seen élection yi, nit ñaa ngi commencé dee. Ma ne ko lii xaaral ma reetaan la ci man. Ah, gis nga ko de, àdduna di bi de noonu la. Yaakaar naa ne ñeelu luñ man war nañ koo mën a man, ndax ñun de am njàng yàgg na ci ñun, am xel mu sell tamit yàgg na ci ñun. Bu dee xam-xam moom Sénégal yi bëgg nañ ko, bu dee liggéey bëgg nañ ko, bu dee am njàngit bëgg nañ ko. Kan lan moo ñu dese? Xanaa ñu nu dimbali rek xam réew mi lan lay jar. Waaw, suñu réew mi lañ war a xam li muy jar. Waaw, ñu dimbali nu. Ay waay, ñoo sonn, parents yi sonn nañ. Waxuma la dara, waaye kër gi rek dépasse bi da leen a doy sëkk. Ba noppi nag njàngum xale yi door a ñëw. Moo tax fi mu toll damaa obligé wax sama papa ne ko naa bàyyi njàng mi, naa bàyyi njàng mi te dem wuti liggéey dimbali la ci kër gi. Ah, ndaka pexe. Waaw, ndax jàng naa ba agsi fii, kenn orienté wuñu. Fu ñuy orienté, foo dem di wut liggéey ñu ne liggéey amu fi. Yàlla na Yàlla def jàmm. Nan ñaanal, nan ñaan ci réew mi jàmm rek di fi sax. Ku am loo dunde rek jël. Ku jàng ba amutoo loo lu la fayalem njàng, munoo jàng ci réew yi, munoo am liggéey ci réew mi, nga toog muñ, jàpp ci Yàlla te xam ne ñun sunu réew foofu la toll. Xëy na danañ ko mos a weesu. Waaw, ah, man da loolu laa gis. Waaw, comme lii nga wax nii man daf ma tiital, ndax dama ñibbisi woon jàpp ne man fii bu ma ñëwee dinaa am liggéey bu baax. Ma ñëw nga naan ma ah, yow da nga maa tiital, ndax fee lu bon bon da nga nekk ci seen centre appel yi sax mën a liggéey ñu lay fay. Waaye fii centre appel yi liñ lay fay ay 100 000 lay doon, fee mën na laa fay ay 300 000. Lan moo tax loolu? Moo tax ñoom seen communication dafa dox bu baax. Waaw, ndax ñoom seen doomi réew yi ak étranger yi nga xam dañu jàng, surtout sénégalais yi. Waaw, fu mel ne Maroc wala fu mel ne Tunisie. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla centre appel yi moom macha Allah.
Waaw, surtout nag Maroc. Waaye Sénégal sant après zéro 75 000 100 000 yu kenn xam. Waa Ibou, ah yow de sama xarit nga, wax dëgg Yàlla. Vraiment xam naa ne bay boo ñu trouver solution rek, xëy na solution dina am. Waaw, xëy na tamit wax dëgg Yàlla réew mu ci nekk tollu woon nga fii. Waaw, tolluwaay moom mënut a ñàkk. Waaye dañuy ñaan ak di ñaax tamit ñun xale yi ñu gën a góorgóorluwaat jàng te xam ne njàng mooy avenir. Waaye nag wax dëgg Yàlla ku jàng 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 ba sonn, waaw, nga am ay diplôme, wax dëgg Yàlla war a am liggéey, liggéey yoo tamit dafa metti. Waaw, loolu mooy problème bi. Waaye nag Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Ibou Kane, yow maa ngi lay bàyyi ba beneen yoon incha allah. Waaw, parce que xam naa ne man damay jéem a xool nu ma ci génnee. Ay instant yi noonu foofu la réew mi toll. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla boo xoolee université dafa fees dell, ay ndaw rek a fa nekk. Waaw, kenn ku ci nekk yaa ngi xool noo ci jéem a génne. Maa ngi lay siyaar bu baax ba beneen yoon.